Conférence de presse bi, mais benn moment sax dama yaakaaroon ne Ousmane Sonko mooy wax. Am naa ci droit, parce que tamit am na benn moment benn communication bu ñu indi, dama jàpp ne tey, quoi qu'on puisse dire, ñu wax ci wàllu deniers publics, c'est important ku ci ko gérer rendre compte, te ku ko luubal nga war a leeral mbir mi. Mais nen ne xam nga man ban question laay posé: détournement de deniers publics ak destitution de deniers publics, ñaar ñooñu ban atte la ñu war a mën a am? Il faut que je me fais comprendre, parce que dama gëm ne ñu ne force Covid, ñoom ñi ngi yuuxu, ñu ne presque boo xoolee ci bu ñu xoolee ci rapport bi, ci 1000 milliards écart yi, y a que 6 milliards d'écart. Il faut aussi tamit ñuy wax sénégalais mu leer ci 1000 milliards yi lu ñu wax, lu Cour des comptes wax nañu topp loo xamante ne jaadu waxu dañ ko jël de, dafa ne lu jaadu lu ñu dañu ubbi enquête ci 6 milliards la mu tudd ay DAGE, te ci biir 6 milliards bi bu ñu ñëwee ci ceeb bi, facture bi ni ñu ko facturé ak leneen ak leneen, te même bu nekkee un franc la, xaalis Sénégal la. Mais man xam la laay laaj toujours mooy 6 milliards bu ñu yàq ci fonds Covid wala détourné ko ci 1000 milliards fonds Covid, mais baax na aussi tamit ñu wax ci destitution bien public.
Destruction.
Destruction bien public, parce que destruction bien public, il faut que ñu ciy wax toujours, parce que tamit événement diggante 2021 ba 2024, li fi yàq ci bien public.
250 milliards.
250 milliards la. Loolu aussi il faut que ñu koy wax sénégalais yi di ko déglu. Ñu ne ñii libal nañu lu mot 6 milliards, mais ñi yàq nañ lu mot 250 milliards ci ay toj, ci ay taal, ci ay agression, ci leneen ak leneen. Tamit il faut que tamit sénégalais ñi di débat yëpp mu nekk débat yi sérieux, parce que yàq bien public ak sàcc bien public dara baaxu ci. Mais ku yàq bien public bu taxawee tey di yuxu ku sàcc bien public sàccee, ñoom ñaar aussi war nañoo xool nan la ñu war a yamee àtte, ñu xool lu ñu leen àttee, parce que loolu mooy dëgg. Beneen aussi tamit weesu na de, mais kumba am ndey ak kumba amul ndey toujours laay wax. Ku yàq bien public bi dañ ko jël jox ko dàmpaayu 5 milliards, bu ma juumut 5 milliards, mu yàq bien public ñu jox ko dàmpaayu 5 milliards, ñu ne ñii 6 milliards la ñuy topp. Am na loo xam ne man des na leer sama bët tuuti, parce que xaalis Sénégal, même bu nekkee 1000 francs la, war nañu xool nan lañ ko utiliser. 6 milliards la ñuy topp fële, mais joxe nañ 5 milliards ci ñuy doon toj 250 milliards. Est-ce que amul pertement bu fa am? Est-ce que nekkuñu di perte? Est-ce que nekkuñu di foowee xelu Sénégal yi? Est-ce que Sénégal yi nekkuñ au lieu que les vraies urgences, est-ce que nekkuñu di détourner l'opinion? Mooy Ousmane Sonko le politicien, est-ce qu'il ne prépare pas les élections locales pour mun a charger waat le régime sortant? Ça c'est sama point de vue la, c'est personnel, sama analyse personnelle la. Te ma gëm ne nag képp koo xamante ne sàcc nga, da nga war répondre de tes actes. Mais li ma mënta gëm mooy rapport Covid tuddul benn yoon benn ministre, parce que ministre n'est pas responsable ci gestion wu xaalis. Il est que non, il n'est même pas l'ordonnateur de crédit de.
Non, les dépenses.
Non, il n'est pas l'ordonnateur, c'est le DAGE qui est l'ordonnateur. Les textes ont été changés depuis Abdoulaye Wade. Non, attention. Léegi nag bu rapport le président de attends, le président de Cour des comptes. Gadiaga, bu la neexee nga ree, parce que fii xam-xam
Non, li grand bi di wax laay reetaan rek, reetaanu ma li ngay wax.
Voilà, ma ne man li may laaj mooy lu may laaj aussi tamit, rapport Cour des comptes bu génnee ne nañu topp Bachir, topp diw, topp diw. Léegi bu ñu jéggee Bachir ne dañuy topp ji Omar Sow, fekk Omar Sow rapport tudd ko. Est-ce que doonatul acharnement politique? Est-ce que doonatul acharnement? Est-ce que nekkatul règlement de compte? Loolu aussi benn question bu may laaj la. Beneen question bu may laaj, procureur ne recouvrer nañ 15 milliards, mais kañ la procès am? Parce que damaa gëm ne présomption d'innocence am na. Ñi ñu jàpp ci kaso bi am nañ présomption d'innocence, même bu ñu cautionné woon loolu du recouvre, du lu ñu recouvrir. Il faut pas que les procureurs wala ñii di informer nit ñi, ñi nax xelu askan bi. Mooy 15 milliards bu nekkee am na, du recouvrement de, mais ay caution la. Mooy lan? Bu defee ñu jël ko, bu deful ñu delloo wàll seen xaalis. Ça c'est de un. Beneen bi, procureur bi ci ay waxam dégg naa mën a jàpp nañu ñaari gaal.
Si la bokk.
Ci la bokk. Mais damaa jàpp ne procureur moom kañ la nekk kii, kañ la bokk ci kii.
Moteur yi nag.
Moteur gaal, waaw. Man damaa jàpp ne procureur.
Oto yi nag.
May ma procureur, may ma, maa ngi ñëw. Procureur kañ la nekk clandestin bi kuy wër ay immigration clandestine ba muy jàpp ay ñaari moteur? Pour man bu ñuy wax sénégalais aussi nañu xool bu baax lu ñuy wax, parce que nag Gaal ñi koy jàpp ba di ko saisir, moom waru cee bokk, parce que moom li ñu ko dénk mooy pôle financier lañ ko dénk. Leneen li mooy nee na jàpp nañ ay kër bu immatriculé ko ci turu état. Bu ma juumut. Nen Aïcha, kañ la fi procès am? Procureur ministère public la. Kañ la magistrat di siège? Kañ lañ siège? Ba kañ lañ fi condamné nit? Ba ñuy nangu kër nit ba di ko def ci turu état? Wala état bi dafa ñoo bëgg a woon ne moom jaay doole la mun. Jaay doole lay def mooy lan? Comme nu mu def Mansour Faye, tere ko génn, Cour suprême ne ko bu ko tere génn. Xanaa dafa am kër jàmbur yi ñuy nangu immatriculé par force doole mbaam. Loolu aussi tamit point boo xamante ne doy na ñi taxaw ci. Léegi beneen bi, nee na am na xaalis yu ñu gis étranger. Kañ la commission rogatoire am pour que ñu mën a dem étranger?
Mosuñu ko dégg de.
Mosuñu ko dégg. Parce que tamit booy wax ay nit, na nga wax ay borom xel ñi dégg la. Beneen bi aussi, soxna kii Aïcha, nen Aïcha, procureur, pôle financier ñoom, il nous coûte combien au Sénégalais? Immeuble bu ñuy loué bi fële Sacré-Cœur, nañ ñu wax ñoom ñaata la ñuy un an yi, ñoom ils nous ont coûté combien?
Dépense de fonctionnement.
Dépense de fonctionnement, seen essence, seen i billet d'avion, seen i charge, seen i prime. Est-ce que il veut pas, est-ce que du ñu coûter plus cher que lu ñu nar a topp, lu ñu nar a indil?
Dafa mel ni loolu moo daloon régime.
Loolu moo lu daloon CREI, est-ce que du dal pôle financier? Fu may daanelee mooy kumba am ndey, kumba amul ndey. Mooy lan? Gis nañ fi nit cautionné 2 millions, ñu bàyyi ko mu ñibbi këram, te pourtant deniers publics la. Gis nañ fi nit cautionné ba taay ne caution la ñuy wax moo toll ci 15 milliards. Mais lu tax Farba Ngom ne day cautionné, ñi bañ? Lu tax Tahirou Sarr nekk day cautionné, ñi bañ? Est-ce que loolu du tax suñu xel tey? Mooy lan? Ça c'est des dossiers yoo xam ne le prince de la primature wala le prince de Sweet Beauté wala le petit prince wala le bourg, le super ministre, premier ministre, est-ce que du kooku moom ay dossier am yoon kenn du ko cautionné?
Fu may caution financière bi, c'est pas une condition sine qua non, c'est pas une condition sine qua non.
Waaw, mais
condition boo xam ne da nga koy def rek ñu bàyyi la.
Waaw, mais loolu laa wax.
Bu fekkee ne ñoom am Des fois
nañ ñu ko nangul. parce que comme am nañ 15 milliards, am na ñu ko nangul. Lu tax ñu nangul ko nii?
Omar, gars yi bokkuñu.
Bay ma ñëw. Yow da nga ne justice, dossier bu nekk justice doo ci wax, du loolu nga wax. Kon amoo droit wax ci lii. Waaw, doo ci wax, amoo droit wax ci, parce que loolu nga wax. Bu ci wax, non, yow bokk doo ci wax. Da nga ne dossier bu nekk justice, Sénégal yi Te ay say nawle lañ, donc doo ci wax.
Yeggalil, Omar. Yeggalil.
Beneen bi bu may mujjee. Nen ne fonctionnaire bu ñu fi tëj, tu as droit à ton salaire ba bañ lay condamné.
Oui.
Ba bañ lay condamné, lu may wax lu leer nañ la, ba bañ lay condamné, di la condamné ne la.
Définitivement wax.
Définitivement. Mais Lat Diop, bu mu nekkee ci kaso bi ba tey jotul salaire am.
Il est fonctionnaire.
Te il est fonctionnaire Xam lu ñu def?
civil.
Trésor day viré, mais dañoo dem bloquer compte am.
Kon moom tey bu bëggee dundal njabootam, tant pis.
Peut-être tant pis, débrouiller gars yi di gauche droite.
Loolu day.
Non, nen ne aussi loolu c'est triste, parce que présomption d'innocence am na ci nit.
Wallaahi.
Loolu aussi il faut que ñu koy wax di ci bàyyi xel, parce que lan, man gëm naa ne ku def nañ la tëj. Ku jàdd yoon nañ la teg ci yoon.
Mooy dëgg de.
Damaa gëm ne les magistrats sont indépendants. Damaa gëm ne justice mun na dal sa kaw, mu bañ la neex, mais justice la. Justice mun na juum dal sa kaw gaañ la.
Très bien.
Loolu laa gëm.
Très bien.
Mais nag kumba am ndey ak kumba amul ndey, nañ ko bàyyi. Pôle judiciaire bi nañ ko xoolaat bu baax a baax, nañ ci tey dossier Covid bi, rapport bi dafa leer ci ñu ñu war a topp. Beneen bu fa may jeexale rek mooy dëkk bu ñu demee ba di nar a teral géwal, di topp ay géwal, man moom dëkk boobu xamatuma ci dara.
Alors Mourtala, dafa am loo xamante ne quand même sénégalais aussi dañ ko yàgg kaas, muy képp ku gérer alalu état, même bu fekkee 1000 francs la, da nga war a rendre compte aujourd'hui. Ça également dafa nekk loo xamante ne ñun ñoo ko bëggal suñu bopp. Donc suñu ñëwee tey di wax waxu rapport Covid 19, ce qui s'est passé, c'est tout à fait normal aussi ñu saytu ko, xool lan moo ci am ak kan ak kan ak kan ñoom ñoo détourné, et puis justifier justement les dépenses qui ont été effectuées.
Si, bon, d'abord man damay rappeler que ñun en 2022 dañu taxawaloon suñu milliard du rees. Na mars bu Pape Djibril Fall ñëwoon ba gars yi patam patamee fa ko fa, ñun ñi ñoo ko nguufaanoon dugal ko ci otom. Ñun ñoo woote woon mars boobu, parce que rapport bi disponible na depuis 2022.
Tout à fait.
Du tey, il faut que ñu rappeler loolu. Ci bu mu disponible ci la le collectif ñoo lànk daan na ñun suñuy milliards du rees. Kon du tey la ñuy doog a wax. Et jàpp naa ne li nga wax léegi ci la ñuy dellu, amul kenn ci mim réew ku am màqaama nag, wax dëgg Yàlla, te yaakaar naa du ci plateau bi kenn koo xamante ni nangu na nit di jël alalu askan wi di ko jaawal jaarale fudul yoon ba pare ñu ci d'accord ak yow.
Fii ñu responsable ñoo fi toog. Ah, et puis beneen bi may rappeler, nekkul kuy wax ak état rek da ngaa bañ état, nekkul kuy wax. Et puis erreur boobu dafay am souvent, bari na ñu nekk ci nguur gi ñoo xamante ni booy wax dëgg dëgg bu leer état, dañuy jàpp ne da ngaa bañ état.
Bu leen arrangé wul.
Bu leen arrangé wul, dañuy gëm ni da ngaa bañ état. Et or que ces mêmes gens, ay jamono bu ñu daan toog ak yow, même chose nga daan xeex ak ñoom, ñu àndu ci ak yow. Beneen bi mooy bañeel amu fi. Beneen bi mooy ñàkk a bëgg amu fi. Xam nga lu fi am? Man gëm naa ne ñi fi toog ñëpp ak ñiy wax ñëpp dañoo bëgg mu gën a baax.